Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alors di daje fii tey ak suñu ay rakk, suñu ay jarbaat, doomi Kaolack comme ñun, nekk ñoo xam ne ñi ngi toll ci wut xam-xam di ko sàkku, ak ku xam wut xam-xam ni mu méttee ak coono yi ci nekk, ñun ñëpp ñu jaar ci ak façon buñ ci mën a jaaree. Wax naa léegi ci suma biir discours, ma ne wut xam-xam, ku nekk xam ne ne moo coono ñoo ànd, moo xam-xam boo mën a wut. Ñun ñi Yàlla def ñu nekkoon ci daara yi daan xëy di yelwaani, xam nañ loolu. Ñoom itam Yàlla dogal leen ñu nekk ci ay école di jàng, di jànkonteeg coono yooyu. Comme coonoy jàng moom fu nekk la am, waaye du tee heure bu nekk dañoo war a des di dimbalante, dañoo war a des di jàppalante. Bi ma xëyee tey ñu informé ma xew-xew bi xew Kaolack, li ma jàpp mooy suñ wareef mooy daje ak ñoom, suñ wareef mooy déglu leen, suñ wareef mooy dimbalante ak ñoom, parce que loolu rek moom lañ war a xaar ci ñun, te ñun tamit loolu rek mooy li ñu war. Alors moo tax ñu daje nii tey doon waxtaan suñ biir, déglu wante nañ, wax nañ jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko. Incha Allahu Yàlla dogal na jël nañ engagement incha Allah pour jàppalante ak ñoom kemtulaaye ni ñu ko waxee léegi, bu soobee Yàlla, pour coono yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi koy jàng jàmpanteeg fa ñu nekk ca nekk fa ak seen nawle, ñu fexe ba du ñu ñee seen benn nawle, parce que ñu ni loolu mooy suñu sàkk, parce que dañ faa nekk ak seeni nawle. Suñu sàkk nekkul ne ñoom ñuy ñaxtu heure bu nekk ca nekk fa ak loolu jaaduwul, rafetul. Moo tax ñu daje ak ñoom tey, waxtaan ak ñoom pour bëgg incha Allah matukaay yi nga xam ne jël nañ ko fii léegi, bu soob Yàlla nekkul lu ñuy xaar léegi nii, incha Allah ñu commencé poser acte yi pour fexe moytandiku naqar yooyu nga xam ne ñi ngi jàkkonte ak ñoom. Liñ ci mën a tegg ñu tegg ko. Du tee nag, comme li ma leen wax, ñu bàyyi xel bu baax ci njàng mi, ñu bàyyi xel bu baax ci nekkin bi war a nekk, ñu bàyyi xel bu baax ci université yi ñu nekk. Xam ne université yi demuñ fa pour xuloo ak pour saaga ak pour tapas. Ñoom ñii wax naa leen ay soutien de famille ngeen. Soutien de famille li koy prouver ci jotaay bi mooy muy man, ñun ñii ñëpp ay néew di doole la suñu waajur yi doon. Donc buñ jugee fii dem, dañuy dem pour sàkku ji xam-xam, pour dimbale suñu famille. Loolu nag responsabilité la boo xam ne képp ku ko yor, boo demee fa ngay jàngi, war nga bàyyi xel la fa yóbbu, sàmm ko, nekk ca loola, ca sax ca bañ a dugg ci kenn parce que Mohamed Ndiaye moo may def loolu wala moo may def la. Non, bari na léegi li xew ci université yi, boo xoolee nit ñi ñoo koy créer yóbbu pour gars yi porter ko, waaye yooyu dafa war a jeex. En tout cas ñun fii daal ci Kaolack ak sama frère yii, maa di leen invité pour ñun ñu bañ a bokk ci yaay yóbbaale may kenn. Kaolack mus a des ginnaaw ci dara, dañoo mus a am fulla ak fayda ci lu nekk, te loolu mooy des incha Allahu. Te danañ créer nañ léegi daje boo xam ne bu soobi Yàlla aar bu ñëwetee Kaolack incha Allah dinañ faral di ko def pour di waxtaan suñ biir, di xool jafe-jafe yi lan la lañ defoon, ndax baax na, ndax am na luñ ci war a jubbanti wala ndax am na luñ ci war a wàññi, am na luñ ci war a yokk. Yooyu waxtaan moo ko mën a créer ca incha Allah pacte boobu danañ ko am ak ñoom incha Allah, dinañ ko suivre. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale leen. Li tax ñu jóge fi bàyyi fi seen famille, Yàlla may leen ko muy xam-xam ca mu nekk xam-xam bu jariñ. Loolu rek moo nekkoon kàddu yi, wasalaam.